Mbër waa daan, mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Gine bu ñëw mu jàggiruur, mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Mbër waa daan, mbër waa daan, sunu sëriñey mbër waa daan. Gine bu ñëw mu jàggiruur, mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Gine tawu ko, gine jaaxalu ko, kokoy mu lay saw. Gine tawu ko, gine jaaxalu ko, kokoy mu lay saw. Lu gine ngan ngan, lu mu ponkal ponkal, Cerno jàggiruur. Mbër waa daan, sunu sëriñey mbër waa daan. Waa daaru lay seede leen lii, mbër waa daan, suñu sëriñey mbër waa daan. Lu jine dëgër dëgër bopp, Cerno jàggiruur. Jine franc-maçon moo ci ay, mbër waa daan mooy toroxal Iblis ak njabootam, mbër waa daan. Sunu sëriñey mbër waa daan. Dëm yi amatuñu ndam, dëm yi amatuñu ndam, ndax sunu sëriñ Cerno mooy mbër waa daan, mbër waa daan, ne leen mbër waa daan. Lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, Cerno day xuus jàll. Taalibeem dañuy xuus jàll, ay soppeem dañuy xuus jàll.
4, 3, 2, 0.
Kon suñu mbokk internet yi, defe naa lii ngeen di gis nii du gan ci kër gi. Lii defe naa ni saa su ne, bés bu ne rek day am ci kër gi, parce que bernde la, te sëriñ bi ku ko xam, xam ko ci bernde, xam ko ci teraanga, xam ko ci social. Tey nag dañu am ay gan yu màgg, ku mel ni soxna Mariétou Dieng bi nga xam ni ma nga jógee ci Italie, ñëw fi indi fi addiya, ak soxna si nga xam ni mi ngi sant Tamboura, jóge ca France, Mariama Tamboura, jóge ca France, nekk ay gan yu màgg yoo xam ni dañu ñëw vraiment ziar si sëñ bi. Moo taxit sëñ bi jënd xeetu teraanga yi yëpp pour delloo leen njukkal, parce que defe naa ni lii moom tout le temps day faral am ci kër gi, day am fii, day am ci kër sëriñ bi fële, day am ci clinique bi, day am ci personnel bi, day am ci taalibe yi, day am ci ñëpp. Donc defe naa ni nekk na loo xam ni lu am solo la. Sëñ bi nag jënd ko, fas yéene ko terale ay ganam, parce que moo leen fi téye pour ñu daal di fi fanaan ba suba. Kon defe naa ni lii am na solo. Kon Yatma Alseyni, defe naa ni mën nañ jël xéewal yi daal di koy yóbbu ci biir, incha allah. Incha allah ñu barkeelu, incha allah.
Àll Cernoy mbër waa daan, mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Bëgg Cerno doy na ndam, mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Sunu sëriñ ay mbër waa daan, Cernoy mbër waa daan. Gine bu ñëw mu jàggiruur, mbër waa daan, Cernoy.
Nga commenter après. Voilà, c'est bon.
Est-ce que jar na commenter décor bi? Waaw.
Defal rek.
Acca.
5, 4, 3, 2, 0.
Kon suñu mbokk internautes yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, ab jengeen nag moom ngeen gis mu toog, nga jëlal ma ko gros plan, dégg nga, moom moo jóge Italie, dégg nga, jëlal ma ko jengeen bi moo toog nii, waa France ñoo toog nii, waa Toulouse, Tamboura, ah, ñi ngi ziar di kontaan bu baax a baax ci tey ni ngeen ñëwee ci kër gi. Donc nga gis ñu nekk ci affaire yi, xam nga ñun nag turu Yàlla la ñuy dundee turu. Kon xoolal, xam nga nu may def, bàyyil ma commencé côté gauche, ma bàyyi jegeen bi moom mu nekk ci rek am déet Alseyni. Kon Ñu bàyyi la rek nga présenté wu waat.
Waaw. Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi tudd Mariam Tamboura.
Jóge fan?
Jóge Toulouse.
Jóge Toulouse.
Waaw. Ñëw ziare ci sama sëriñ, Thierno Moulay Sow.
Suñu sëriñ.
Soundiata Keita, suñu sëriñ, waaw. Le maréchal, king of the king. Le number one.
Lan nga ñu mën a wax tuuti ci le maréchal?
Le maréchal moom, man dama kontaan daal. Sama xol dafa sedd. Nelaw naa fi, yeewu fi, dajeeg lii. Dama kontaan wallahi lazim. Di ko ñaanal rek, yàlla na fi yàgg te wér. Gudd fan loolu, yokk ba yëg ko. Yàlla yokk leeram ci barki leer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fële di ngeen di faral di Di ngeen di faral di suivre TMS TV?
Kontaan nañ ci morom. Tous les jours, duñ ko raté.
Alors lan nga ñu mën a wax ci émission yi?
Liñ leen mën a wax ci émission yi, franchement lépp a jaar yoon, lépp a neex te day motiver ñëpp, day dugg ci xol, danga ciy jariñu lu bëri, di ci jàng lu bëri.
Li ci jinne, grand reportage.
Li ci jinne.
Face à l'invité.
Lépp lépp dañ koy suivre, ñun duñu raté dara.
Ok, c'est important.
C'est très important même, plus qu'important qu'important. Thierno Moulay Sow daal, li ñu koy wax mooy yàlla na fi yàgg te wér, yàlla yokku leeram ci barki leer Seydina Mohamed. Ñun ay taalibeem kontaan nañu te ñi ngi ci ginnaawam ba ilaa yow mi diin.
Xaaral ma écho ko balaa jengeen bi di jeexal affaire yi. Continuel. Alors dañ koy écho, ma ñëwee côté bi balaa jengeen bi. Alors waa jengeen bi, yow jengeen bi, yow moom, ah, macha Allah, ah, mais ñi ngi lay ziare waat, kontaan trop ci xamante bi, parce que li ñu gën a neex tey mooy man yàgg naa ci kër gi, mais gis naa xeetu teraanga bu ne indi nga ko fi tey. Sëñ bi aussi nee nañu soxna si aussi fan yi ci ginnaaw indi na fi aussi façon xeetu teraanga bu ne vraiment. Donc loolu am na solo, dañ leen ci remercier bu baax a baax, parce que aduna noonu la, aduna lépp teraanga la. Donc li ñu gën a neex également, ñu gis ni ngeen jàppee suñu sëriñ. Donc je pense que loolu c'est important. Alors yaa ngi ci affaire yi, mais ñu bëggoon nga wax ñu un peu rek ci Thierno Moule Sow.
Ah, ñu koy bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Thierno daal moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yokk fan yi, Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ko kattan, Yàlla may ko wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke ñetti leeram yi, si barke 106, si barke 110 yi. Macha Allah, Thierno moom wallaahi dañuy wax sax duñu xamante lu ñuy wax, dañ koy bàyyee Yàlla buur bi, dañ ko bàyyee ak moom. Yàlla ma am fay, Yàlla na ko Yàlla suñu borom fay. Ndax xam nga lii man ba ma juddoo man maa ngi koy soog a ma si gis. Vraiment lii moom trang bu rëy la. Ñun waxuma laa sax trang li ñu indi sax, ñun fàtte nañ ko actuellement nii vraiment, te lu ñu indi lu ndaw la, lu tuuti la. Waaw, dañu kii rek ñëw nii pour barkeelu. Wallaahi xem naa ko, barke rus billaahi xem naa ko. Mais kontaan naa, bég naa wallaahi. Yàlla na dem ba prince Moulé, wallaahi aw ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla may ko mu am xam-xam bu sut wallaahi papaam. Wallaahi Yàlla bàyyi ka nag prince nag ba mu toog naan ko prince defal lii, defal lii, defal lii si barke yonente bi sax.
Fële ci Italie, defe naa ni yéen a ngi suivre comme waa France ni ñuy suivre TMS TV.
Waaw, ñu ngi koy man maa ngi koy suivre bu baax. Man maa ngi si YouTube bi, maa ngi si groupe Darou Laye International. Vraiment man YouTube bi moom maa ngi si moom, damay seetaan, waaw, damay commentaire sax yenn saa yi ma def, macha Allah, dama koy suivre, commentaire sax dama koy def, waaw, dama koy def moom vraiment.
Yéen a ngi seetaan li ci Guinée ak yeneen émission.
Waaw, maa ngi koy seetaan tamit yàgg femme boobu nu ñu koy waxati sax.
Mati Dieng, Sarata Aydara.
Sarata Aydara dama koy suivre moom.
Kii mooy gérer production bi, kii mooy Kara 221.
Kara moom tamit dama koy dégg ñu koy wax si kii bi.
Ak suñu rakk ju baax jële Alseyni, vraiment ñàkk ki ñaan.
Alseyni moom xam naa dama kii nañu, mais man xam naa ko bu baax sax, ndax bu ma fi ñëwee sama premier voyage fii 2018 moo ma joxoon kii la woon, jeton la woon. Maa nekkoon numéro 33, mais dama ko delloo. Waaw, numéro 33 la woon, dama ko delloo. Kon Alseyni moom yàgg naa ko xam. Xam naa nag moom xamuma, miinu ma, mais yàgg naa ko xam.
Mais ku baax la.
Waaw, ku baax la. Non, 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 vraiment moo ñoo ñëw mu dalal ñu, yaatal ñu, vraiment ñu xàppi mu mel ni kër gi suñu kër la. Vraiment kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax, di remercier Ousmane Samsi sama ruusi mu Daaru Laay, waa président Daaru Laay international, ak tonton Sow vice président. Vraiment depuis man ma ñëwee jóge Italie ñëw, chaque jour dañ may woo, chaque jour. Li ma lay wax ni woo nañ ma lan 10 fois def naa tey. Vraiment Léegi rek la ñu coupé ak ñoom. Kon boog ñoom ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla ñoddi seen fan, Yàlla may leen wér ak gudd fan ak wér yaram.
Io parlo Italiano.
Oui, si, si. Si, si. Moi je suis pas parle io parlo italiano, diciamo. Si, si.
Alors, je vais te parler moi en espagnol. Mucho gracias.
Muchas gracias. Ok.
Ou bien buenos tardes. Ok, merci. Jërëjëf. Président Alseyni, ngay jiite association bu Thierno Moule Sow bu Sénégal. Ñu xam la ci sa teey, ci sa yar, ci sa njàmbaarte ci wetu sëriñ bi. Te ñu am fi vraiment gan yu màgg. Lan nga ñu mën a wax ci vraiment waxtaan bi ak li fi jot a xew lépp waaw?
Waaw, macha Allah, Moustapha Fall, vraiment di rafetlu kaddu bu baax a baax. Waaw, bien sûr que tey moom dañoo am ay gants yu mag ñi jóge boo association Thierno Moule Family Darou Laye bu international bu nga xamante Ousmane Sam Samar si moo ko jiite. Macha Allah, vraiment taalibe ñëw na si kër gi. Fii seen kër la, Darou Laye la, kër diina la, kër l'islam la. Macha Allah, gis nga ne vraiment sëriñ bi moom ñii nii la ñu dundee si kër gi. Ñii tàmm nañ ko, c'est pas une première fois, c'est pas une deuxième fois. Képp ku fi ñëw dañ lay teral. Macha Allah, sëriñ bi si teranga lañ ko xamee, si loolu la dëkk. Macha Allah, moo waral ke ñu indi bernde yi pour ñu mun a barkeelu. Ndax soo duggee sa kër sëriñ moom waroo jaaxale wala nga kiif wala nga mar. Waaw, moo waral ñu def bernde bi, ñu lekk boo suur na. Waaw, ñu ngi invité association bu Daaru Laay na yëpp, ñu ngi leen di invité si bernde bi. Macha Allah, nga ñëw ñu jàppalante, macha Allah, ak association mu nga xamante boobu laa jiite bu nekk Dakar fii Sénégal. Boobu tam maa ngi leen invité. Macha Allah, ñoom tam xam nañ ne saa bu ñu ñëwee fii si kër gi, macha Allah, bernde lañ xam. Ñun si loolu la ñu dekk, képp ku fu ñëw dañu lay teral. Moo waral ke sëriñ bi defal leen reer bi pour ñu barkeelu. Macha Allah, ñu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bàyyi ñu ak suñu sëriñ bi te Yàlla mu yàgg te wér. Macha Allah, di sant aussi madame Sow bu baax a baax, parce que kooku tam nekk na jigéen bu baax, jigéen bu vraiment ku yaatal lépp, vraiment foo ko gis rek, macha Allah, jàmm rek. Waaw, di ñaanal nag gan boobu noonu, suñu kilifa boobu prince, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan bu àndal ak wér bu yaram. Macha Allah, Yàlla fu mu fekk papa na romb foofu. Macha Allah, vraiment di sant bu baax a baax, di leen remercier. Waaw, Ousmane Sam Samar aussi fan yi moom mu ngi indi rek délégation yi Darou Laye international, ñu ngi ñëw bu baax. Amoon na fii barki démb rek la tonton Amady Cissé ak soxnaam, barki démb lañ jóge fii. Ñoom tam bu ñu ñëwee fii, macha Allah, tombé dañu am fii benn petit anniversaire, macha Allah, ñuy barkeelu si, macha Allah, vraiment ñu yëpp ñu bokk si. Képp ku fi ñëw, nii lañ dundee si kër gi, dañ lay teral, macha Allah. Ousmane waxoon ma fan yi am na taalibe yi ñu jóge si Daaru Laay bi, ñu ngi Dakar fii, dinañ ñëw si sëriñ bi. Waral ke tey ñoom ñu ñëw fi yegg si, macha Allah, sëriñ bi téye leen fi ba suba, ñu ne ñu fanaan boo suba. Moo waral ke tey suñu barkelee ba pare ñu utal leen fu ñuy tëdd, incha Allah, ñu fanaan si boo suba. Jàmm rek fii moom, jàmm rek la, macha Allah.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na vraiment, ñu ngi lay.